Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone.
Na ñëpp yegg suuf te ñu déglu te teewlu.
Ak dégloo, ak dégloo.
Màndargay laylatul qadri ak lan mooy ay ngëneelam ak luñ ci sopp. Tëjee ko rek ndénkaane yu ndaw rek. Laylatul qadri guddi la gu màgg a màgg gu sun boroom réyal lool ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laylatul qadri nag, li tax ñu tuddee ko laylatul qadri, balañ cee ñëw, mooy guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi, comme ni nga xamee ne bëccëgu yawmu arafa moo gën ci bëccëg yi, bisub àjjuma gën ci bis yi, noonu weeru koor gën ci weer yi, ji gën yi ci guddi yi. Guddi gi nag mooy guddi gi nga xam ne am ñu tuddee ko laylatul qadri nag, boroom di nattale ci at mi jaam bu ne lim fekkee ko ci war a kenn ku ne lim ci war a am. Yàlla nañu Yàlla def ñu boole fekk ko ay déwén yu bare bare nag. Alquran wàcceel na ko saaru lëm muy suratul qadr, muy inna anzalnaahu. Damir jooju mu ngi dellu ci alquran. Ni ngeen ko xamee, alquran mooy téere bi gën a màgg ci jullit ñi ak ci kaw suuf. Sun dig laylatul qadri lawhul mahfuus andi ko ci asamaani àdduna si nga xam ne moom lañ tuddee al baytul mahmur. Moom la sun borom di wax naan wa tuuri wa kitaabi mastuur fi raqi mansuur wal baytul mahmur, mooy asamaani àdduna si. Ginnaaw loolu nag mu commencé nag ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam diiru 23 at, saabu wàcc la moom alquran. Kon nag inna anzalnaahu, wàcce nañ ko fii layla, waaye nag wama adraka ma laylatul qadr, ana kan moo la mën a xamal lan mooy laylatul qadr? Daane nag laylatul qadri moom, guddig laylatul qadri xayrun min alfi shahr, moo gën 1000 weer. 1000 weer ñu ngi ko nattale ci 80 at ak 3 at ak 3 weer. Genn guddi gi nga jaamu ci Yàlla ci façon bu mën a doon, ndax jaamu Yàlla bari na façon, wecc na loolu ci ay at. Kon yàlla nañ ci Yàlla nangul. Tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiiha, malaayika yi dañ ciy wàcc ànd ak Seydina Jibril, bi idni rabbihim, ci seen ndigalu boroom, min kulli amrin, ci mbir mépp nag, yërmande, xéewal, loolu la ñuy wàcce wale. Kon na ci waaye fas nee na ci fas li mu bëgg rek, waaye salaamun hiya, day ànd ak jàmm guddi googu, xatta matla'il fajr, ba fajar. Kon guddi la gu màgg rek, su doyutoon rek lu dul saar woowu rek doy na màggal ko. Guddi gi niñ ko waxee léegi, ci la sun borom di yufraqu fiha kullu amrin hakim. Jaam bu ne ci guddi gi lay sun borom di xool sa wërsëg, kenn ku ne mu nattale ko ci, wax lañ ci war a am ci at mi, bu dee ku ci war a ku ko war a weesu la wala ku ko war a weesu. Kon niñ ko waxee léegi, yàlla na Yàlla def ñu dund ak ay ati ati at, nangul ñu sun jëf yëpp. Guddi gi dafa am ay màndarga. Dañoo wax ne guddi gi laylatul xadri, guddi googu day leer nañ ñi, waaye nag léegi ñun ak suñu làmp yu bari yi xam naa duñ ko mën a xam, waaye ñeneen ci àll bi nga xam ne làmp sori na leen, bu ñu amee seetlu dinañ seen guddi gi day leer nañ ñi. Guddi googu nit ki da ciy yëg ak dalu xol, du ci am stress. Loolu ñu naan stress du ko am. Dënnam da ciy fireeku, mu yëg mbégte mu rëy moo xam ne daw ko yëg ci guddi googu. Loolu bokk na ci ay màndargaam. Noonu naka noonu ngelaw li danaan tekk, doo dégg dara, léppay dal. Ngelaw li daa dalli dalli sax guddi googu danaan ci tekk. Loolu bokk na ci màndarga guddi gi. Guddi googu bu ñu xëyee suba, jant bi day leer naññ, du am benn ciineer.
Day leer nañ, bokk na ci ay màndarga guddi googu. Ngëneelu guddi gi nag ci gàttal, ndax xam naa ne waxtu bi mayewu ko. Ngëneel yi ci ne wax nañ ko léegi, ngëneel yu xóot la. Moo tax yonent bi doon wax naan: "Man xurima xayruha faqad xurima." Yiw wi koo xam ne sàggan nga ba fekke woo ko wala faat na la, kon yiw bu bare bari faat na la ci guddi googu. Kon yal nañu ci Yàlla nangul mboolem suñu jàmm te jéggal ñu ci bu baax a baax a baax. Ku dundal guddi gi nag ci jàng alxuraan, jàng xasida, def ay istixfaar loo man, boole ko teewlu ak rafet njort, kooku suñu Borom jéggal na ko bàkkaaram yi jiitu, ni ko yonent bi waxee. Kon yàlla nañu Yàlla jéggal. Sopp nañ ci ngay ñaan naan: "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Yow Yàlla kat ab jéggalaakan nga boo xam ne bu tedd nga, kon boog jéggal ñu. Kon yàlla nañu Yàlla jéggal. Ginnaaw loolu, kon loolu moo aju woon ci Laylatul Qadr. Liñ ciy tegewaat mooy kàddu yi cantaat rek, di wax ne ñu ngi rafetluwaat bu baax taxawaay bi, di wax ne murit moom ndigal rek. Murit day am kilifa. Sëñ Bay Jaxate nee na am kilifaay li am solo. Nee na soo ko amul yomb bu max. Kilifaat góor lay doon. Kon loolu yoon bi baaxoo. Maa ngi jégalu ci kàddu yooyu. Waaw, maa ngi koy jégalu bu baax. Waaw, maa ngi koy jégalu bu baax. Waaw. Waaw.
Déglu waay.
Sëñ Saaliwu mii nag ku mat a jàppale la, ndax ku baax la. Bokk na li tax ma gën a, waaw. Moom nañ gën a góorgóorlu rek. Taalibe bu mu mën a doon rek ak fu mu mën a bokk, na xam ne yoonu murit lay sagal rek. Kon war na fu mu nekk ci kaw suuf laa wax, war na fexe bay jox yoonu murit ay ndam rek, di ko sagal. Bu ñu gis ci moom lenn lu ñu xebet, moo xam ci wax wala ci jëf. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax. Ñu ngi gën a santaat sëñ Saliou mi nga xam ne kon ngeen ko gën a jàpp, ndax day nit ku lewet, ku baax, ku am ak yëg, koo xam ne jàpp naa ne bu ngeen ko toppee, li ngeen bëggoon ci liggéeyal ko sëñ Saliou mën naa yomb. Kon topp leen ci ginnaawam. Yoon murit loolu la xam, góor lay topp, waaye baaxoowuñ jigéen di jiitu. Loolu nag waxuma kenn. Waaw, waxuma kenn. Waaw, maa ngi jégg bu baax. Waaw.
Ak dégloo.
Jëf nag balaa gën a am solo day ànd ak yéene. Su yéene ñëwee, al iraada ñëw. Mooy li ngay def nga namm ko, bëgg ko. Al iraada moom moo gën a kawe bëgg rek, bëggu kese. Day ànd ak nammeel. Su nammeel ñëwee, ak dogg war caa topp, ànd ak dogg gu wér. Dogg ñëwee nag, matal kóllëre door caa topp. Ku yore jikko yi na ko leer na saadixun la. Ku yor jikko yooyu na ko leer na muridun saadixun. Dañoo wax ne dafa am taalibe boo xam ne dafa mas a gis sëñ Mandumbe Mbàkke di waaj jëm gànnaar di fekki sëriñ bi. Taalibe bi gis ko rek ñëw ci néeg bi ne dafa bëgg a dem moom it. Ah, sëñ bi fette su ko gaal gu nekkoon ci néeg bi rek ne ko bismillah. Néewu ko diis na, néewu ko dara nga, da ko fette su rek, mooy yanu ko rek. Kookaat man ma ni ba yanu ko, ànd ak sëñ ba yéeg ko wàcc ba àgg Murtani. Bokkoon ci gaali sëriñ bi. Sëriñ bi daal di ci bëgg lool, daal di laaj ne ana ko indi gaal gi. Sëñ bi Mandumbe ne ko Mbàkke de kee ko indi. Sëñ bi ne ko waxal loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne ko xanaa nga xaajale ma ak Mandumbe Mbàkke mi rek. Waaye kookee menn xëy moomee rek nar na ca am lu bëgg lépp te du sonn, waaye ñàkk dégg sëñ bi moo ko xañ. Kon dégg sëñ bi dina ci tax a jëriñu jëriñ bu gaaw a gaaw gaaw. Yal nañu ko Yàlla gën a defal. Cheikh Saliou Mbacke daana wax naan, nee na lu waay mën a am ci àdduna, ndax day ñoom day salaaw seen lépp Liñ doon wut ci àdduna rek mooy ngërëm, ngërëmul Yàlla. Luñ mas a am ci àdduna bàyyi woon ko xel, ndax xam Sëñ Tuubaa daana wax ne lu nit mën a am lu mu bari bari, nee na soo nelawee rek fàtte ko, nelaw. Kon soo fi jógee taxul ñuy wax, nee na soo nelawee rek, nee na soo nelawee rek fàtte ko. Kon xam naa ne wax ji dama ko bëgg a yemale foofu, ndax xam naa ne dama ko waajul. Maa ngi koy jéglu bu baax a baax a baax. Waaw, wax naa fi mu koy jeexalee, ki nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke da ko dafa ñëw doon ko ñaan aw fas, doon góor gu xorom nag, ñëw ñaan sëñ bi daal aw fas, muy fasu naar góor bu baax. Sëriñ bi jox ko ko, mu daal di dem fa saasa daal koy jaay fas wi nag, daal di ñëwaat ci sëñ bi ne ko kat ah Mbàkke de fas ba ma joxoon de daa mel ne génn na àdduna, dama bëggaat weneen. Ah, sëriñ bet daal na ko waa baax na, daal koy yeewi ba ëllëg. Ci ëllëg sa ñeneen taalibe yi daal ne ah Mbàkke de fas wa moom daa mel ne am na fuñ ko gis, ndax fas wa dañu wax dañu fas bu baax a baax, ku ko gis rek daanaka daal koy bëgg, fas yéene ko jënd. Am taalibe bu gis fas wa daal koy jënd fa sax si ñëw joxaat ko Sëñ Abdu Lahat. Fas wa waaja ne woon daa dee, da koo jaay. Ah, Sëñ Abdu Lahat loolu jaaxal ko loolu. Ca ëllëg sa mu ñëwaat fa naa di fàttali loolee mu waxoon fas wa. Sëñ bi ne ko nga ana fas waa la joxoon? Mu ne ko ah Mbàkke de fas wa Yàlla dogal na daa génn àdduna. Sëñ bi ne ko kaay, ñu daal dem ba ca wana ko, wan ko fa, ne ko fas lii du fas waa nangam. Ne ko ah Mbàkke daa mel ne mooma de, waaye xam naa ndogalu ko Yàlla rek. Na fas wa deewoon na moom, fas wa deewoon na sax, waaye xanaa ndogalu ko Yàlla rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi nee na nañ ko jox addi Serigne Saliou. Waaw, jëf Mbacke. Ok, sa kàddu yi gàtt na waaye neex na lool.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone 00 221 33 898 53 09 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com.